Moom mi nga xam ni moo bind doomu aadama, waaye yitti woo ko lool, bëgg koo may jàmm fii mu nekk, waaye tam bu ñëwee fu moom tam mu may ko jàmm foofu. Ñu dajee fi ngir déglu suñu doom yi ñuy tari, ñeneen ñi nga xam ne tam mokkalu ñu, ñu gunge waale leen. Ñuy wax ni wàccuwaay wu rëy la am, wàccuwaay bu rëy rëy wax dëgg Yàlla la am. Dana ci doy rek Yàlla di wax ni Yàlla dana yëkkati daraja ñi nga xam ni dañ koo gëm, bu santaanee ñu def ci lu ñu man, bu teree ñu bàyyi. Waaye ñi nga xam ni tam jox na leen xam-xam. Kon wàccuwaay bu rëy la am. Loo ci def, ci yittewoo ko, ci gëstu ko, ci xam ko, dana la amal njariñ, moo xam ci àddina la, moo xam tam ci àllaaxira. Yàlla mi ñuy wax naan: yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Ñuy wax ñépp dal leen ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, def ngeen ay sacrifice yu mag, sacrifice yu mag am na, ndax gis nañ tey ni mu tawee ak foo génn nga yaakaar ni dex la, teewul def ngeen li ngeen mën yépp ba ñëw. Yàlla neen Yàlla subhanahu wa taala aar. Ñuy ndokkeel tam suñu doom yi nga xam ne tey am nañu wàccuwaay bu rëy ci suñu kanam. Ñun ñépp, ñun ñépp ñoo bëgg xale yi, ñoo leen bëgg a jur, ñoo bëgg ñu dëkk suñu dëkk, ñoo bëgg ñu dëkk suñu quartier. Waaye nag Oustaz Ali wax na ko léegi, sama xarit, sama doomu ndey, di wax ni fii bi mu wax Oustaz Mouhamad Bayla ba mu demee daara yi Kokki ni jox ci daara Cheikh Am Saxru rahmatullah alayhi ak fi mu tàggoo foofii am na lu fay xew. Loolu nag ci wàll yëpp lay xew, xëy na bu ñu ñëwee ci kanam dana gën a feeñ. Kon daal li ma bëgg a wax rek mooy ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, jëlee ko ci suñu xol bu baax a baax a baax, di leen nuyu beneen yoon, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmm ñépp ñi fi ñëw, moo xam ay góor, moo xam ay jigéen, moo xam ay tuut tànk, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla subhanahu wa taala fay. Ñu leen ñuy ndokkeel waajur ñi nga xam ni seeni doom ñoom ñoo tari Qur'an. Danaay faral di wax ni daara léegoo léeg soo fa demee, ña fa ëpp ci ña fay mokkal mën naa bañ a doon doomu sëriñu daara bi wala ay jegeñaaleem. Dëgg la, maa ngi ndokkeel équipe bi ma àndal, ndax am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seeni doom tare nañ fi te ñu nekk ay jàngalekat. Seeni doom tam Yàlla boole na leen ci ñi am bac ren, di ko santee sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye seeni doom tam Yàlla boole na leen ñu am BFEM. Lu muy faral am du bare, bare na tari yu fi jaar yoo xam ne amul benn jàngalekat boo xam ne am na fi doom bu tari, te pourtant ñu ngi ciy def maanaam seen guddi di ci def seen bëccëg. Dafa am benn poète tunisien buy wax ni teralal waa Qur'an, ndax ñoom ñoo teral Qur'an, ñoo ko jox seeni ruu, ñoo ko jox seeni yaram, ñoo koy guddil, ñoo koy bëccëgal, di ci feebur, di ci faatu. Kon ñooñi ñu jara teral lañ. Muy wax ni lu ko waral mooy Yàlla subhaanahu wa taala moo leen tànn. Léegoo-léeg may gis ci groupe 1970, génération du groupe 1970, ñu ciy publier yoo xam ni day jëm ci jàng. Loolu yi daaniki moom la wuy ni. Muy wax ni ñoom ñoo yëkkati téere Yàlla bi ci seen bopp mu kawe lool, mu mujjee nekk ak leer goo xam ni da leen di leeralal yoon walla ñuy jaar. Noonu la ko toppee, mu ni maa ngi tudd sell suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi leen fay fay gu mag gi. Benn jeexal booy jeexal Qur'an comme suñu doom yi ni ñuy def, nga xam ne dañ koo mokkal, ak ñi nga xam ni ñëwuñu sax waaye wàcce nañ, loolu yi yool bi ci nekk maanaam mën naa sauver àddina bi. Loolu lay wax ni akrim bi qawmin akramul qur'ana wahabu lahu al arwaha wal abdaana, qawmun qad ixtaara al ilahu qulubahum li tasira min garsi alhuda bustaana, rafa'u kitaab Allahi fawqa ru'usihim Liyakuna nuuran fi aldalaami fa kaana. Subhaana man wahaba al ujura li ahliha wa hada alquluba wa allama al insana. Yaa xatmata alqur'ani jita azimatan bi juhuudi qawmin thabbatu l arkaana. Kon ñuy dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni am réew du taxaw ci fekk jàng amut foofu. Am réew du taxaw mukk te fekk jàng amut foofu. Usaali léegi jàng na laaye bi, jàng na saar wi. Kon jàngatam du taxaw feek jàng bu am ab gëm-gëm, comme ni ko sama xarit, sama cheikh bi nga xam ne ñoo daan bokk sax classe, muy Al Aminula, muy secrétaire général bu ñi génnee sortant yi génnee daaray Kokke, muy Alaaji Masamba Diop, ni mu ko doon waxee léegi, loolu rek laay wax di ko confirmer, di wax ni alhamdulilah, am nañu équipe ñi fi nekk ñu taxaw lañ. Dama tàmbalee ci jàngalekat yi rek. Quran day wax ni inna xayra man istaajarta al qawiyul amin. Ki gën ci ki ngay liggéeyloo mooy ki ko xam ba noppi nag nekk amu ndaw, ba noppi doon koo xam ni ku jub la. Te loolu lépp alhamdulilah mi ngi fi, mi ngi fi. Kon li ci des mooy bu ñu ñaanee suñ borom tawfiq, Yàlla mën nañu koo defal incha Allah. Di sant tam comité yi nga xam ni ñoo doon liggéey, moo xam ñi xam ni dañoo yor culture te docteur Alhuseynu Fall bokk ca, wala ñi nga xam ne dañoo yor organisation, ku mel ni Cheikh Serigne Younous Sarr jiite ko, wala ki yor accueil te nga xam ni maanaam Mouhamad Niang Mbuula jiite ko, ak ki nga xam ni moom moo yor togg gi muy Soxna Fatima Niang jiite ko, ak ki nga xam ne moo yor micro central ni ngeen ko gisee Oustaz Mouhamad Bayla nekk ci, ak ñi nga xam ni muy suñu jarbaat yi Oustaz Talla Kayra ak Alxuseyn Ñang ak ñeneen ñi ci yëpp, ñëpp ñoo ngi leen di wax Yàlla beral sant, mention spéciale. Waaye itam du ñu fàttee place bi ñu nekk, nga xam ne al docteur, al oustaz docteur al imam Mouhamad Ahmed Lo hafidahullah wa raahu moo ñu fi tam dalal, bëggoon nekk ci liggéey bi. Ñi fi bare ñu fi nekk tam ay ndongoom ñi ngi fi, ñi nga xam ni tam ñii liggéey fii moo xam ay professeur lañu wala ay administrateur la, ñoom itam ñi ngi fi, ba ci technicien bi mi ngi fi. Nar a jubal Fuuta, Sëñ Muxtaar Naar Lo hafidahullah wa raahu xam na ni damay dem Fuuta, mu wax ma ñëw naa fa ñëw, ma ànd ak wakiilu kulliya bi léegi ñu dem fa, ñu Oustaz Moussa Diop, ñu dem fa, mu ni ma ndax def ngeen école normale? Ma ne ko non, ma ne ko wax dëgg Yàlla defaguñ ko, man de damay bëgg a dem Fuuta. Mu ni ma bala ngaa dem na nga ko def ba pare. Mu boole mag Baye Fallou ni ko balaa Omar dem na la woon lépp lu mu war a déposé ba xam pare na, ma ñëw def ko, ma soog a dem Fuuta. Li ma bëgg a wax rek xëy na mooy ni laaye boo bii mu doon wax moo taxoon man bi may ñëw samay téere yépp dama ko ferete jox ko suñu benn mag boo xam ni commerçant la, mu yóbbul ma ko, dama ko doon génnee di ko yóbbu Fuuta téere yi, moom mu retardeel ko Sandaga ndax ni moon da ngay dem Kokki ba ñëw, loolu moo fi bàyyi téere yi. Kon aay boo bii ma doon dégg Ahmad Sakhir Lo di ko wax te xaw ma saxul muy firi. Moo tax bokk na ci. Am na tam beneen motivation bu ma jox, mooy ba ma demee, man maa ngi nekkoon kulliyat lughal arabiyya wa dirasat islamiyya. Lu ma fa yóbbu woon mooy li ñu tuddee maanaam njàngum arab d'une manière générale, moo xam littérature arabe wala histoire de la littérature arabe wala yu ci aajo ma balaaxa, ilmul bayaan, maani, badi, moo ma fa yóbbu woon. Ba ma demee, laay bi di necc man di dellusi, ma gis sama benn mag, xam naa inspecteur Yoro dana ko xam, ñu ko wax Cheikh Lo Sour, moom mi ngi nekkoon kulliyatu Quran karim wa dirasat islamiyya. Ma dem mu jox ma benn téere bu ñuy wax Manzuma Shatibiya, mu ma koy firil di ma ko jàngal ba ma am ci notion. Fi ma doon jàng def naa fa lu ma 2 mois daanaka. Bi may fay jógee bëgg a dem fee sax, dañ ni ma soo demee suñ la dàqee yow yaay responsable. Ma bind, ñu ni ma da ngay bind benn lettre. Waaye lépp comme maa ngi doon déggali, loolu yi tax na ma dem. Bokk na ci motivation yi. Maa ngi guddal, waaye maa ngi dellu di sant bu baax a baax a baax parents d'élèves yi ci ànd gi ñu ànd ak ñun ci lii. Waaye jàngalekat yépp tam bàyyiwuma kenn. Xëy na bala maa ñëw ci kàddu gi may jeexalee, danaa sant tam xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te génn, ñi nekk ci diaspora bi, rawat naa ñi nga xam ne dañuy liggéey ci beneen wàlla. Fii dañoo gisoon ni xaw naa xat, surtout ren am nañ lim boo xam ni jege na 30, macha Allah, ñu mokkal Quran. Te booba bi may def recensement bi, ki yor daara Aji Bint Thiaw muy soxna Fatima Wade, boobu indeegutoon ay xaleem. Léegi ñu ni kon fii dana xat. Lan mooy solution bi? Ñu ne nan dem CICES. Léegi ñun bañ demee war a dem CICES, li ñu doon fayloo mënuñ koo fay. Ànd ak APE, association parents d'élèves yi, mënuñ ko fay. Léegi gaa yooyu xale yi nekk ci bitti, surtout ku ñu wax Moustapha Touré, mi ngi Amérique. Bi mu ko yëgee mu ni da ngeen may may fekk une semaine ñu seet far ñu dajale li ñu war a fay CICES ba mat sëkk. Ñu dem pour fay ko, comme bés bi tey ñu ñuy bés bi dañ koo réserver, mënu leen ko am. Te léegi bés bi ci des la 11 lay war a doon, dafay dajanteeg Màggal Touba, macha Allah, li ciy des mooy 4 jours. Te ñu jàpp ni wàccaay ñi ñëw fii ñooy dem fële, ñu ne woon événement majeur yi nañ ko éviter, ndax ñi ñëpp ñoo bokk, bu ñu faatoo ñooy jaalaloon te ñooy defante lépp, ñoo bokk, ñoo lépp ñoo ko bokk. Ñu ni kon la 11 bi day kii, moo tax defuñ ko fi. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp, moo xam ñu nekk Amérique, moo xam ñu nekk France wala ñu nekk Angleterre, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ci loolu. Waaye itam di santaat tam yeneen xale yi nga xam ni fi lañ nekkoon, di ci jiital Mouhamed Niang, mi ngi université Iba Der Thiam, macha Allah, mi ngi def troisième année lay def Thiès. Dëgg la, waxoon naa ko, ne woon naa nit ki boo xasee ba jàng ba pare lu ko neex na def, waaye kiy jàngalee moom wax dëgg Yàlla li ko gënal mooy nag su fi nekkatul mu faatu nag lim doon def am ku fi nekk di ko def. Kon ñii itam ñoo ngi leen di beral sant. Di sant tam ba tey suñu beneen doom Mouhamed Sayer Diop, gis naa papaam léegi ñëw fii, moom itam da deuxième année la war a def déwén incha Allah, nee na mi ngi def génie mécanique. Defe naa maa ngi sant ba tey ku mel ni Baye Ali Xulle, moom itam troisième année lay def, moom itam logistique lay def moom itam. Di sant égal gannaaw ba nga xamee ni ñoom ñii fi la ñu mokkalee woon. Waaye di sant tam ku mel ni Abdallah Yaqin Fay, moom itam mi ngi université Cheikh Anta Diop. Ku mel ni Ibrahima Ndiaye, kon moom wàllu li ñuy tuddee mu jëw xaraat, ay bijoux lay jaay ak yi ni aajo. Kon soxna yeeg yooyu, kon lu ngeen soxla ci loolu mi ngi marché Asalem, loolu moom ci lay yëngatu. Kon ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu tam presque dañ ko bëgg a royee ci fan jógee, ndax waxoon naa leen foofu fi ñu toog nii sama kanam gii rek ay inspecteur ñi ngi fi, ñu xam ni Kokki lañ jógee, ay professeur, ay ba may ku mel ni Massamba Diop, maa ngi lay félicité ci suñu xale yooyu nga xam ne ren am nañ bac, ndax am na ci koo xam ni est la doon def, moom mi moo ko yoroon. Donc fële ci lycée Mahamadou Fadil Mbacké rahimahullah. Kon ñoo ngi lay félicité, di félicité ñëpp, di félicité ñëpp ñi nga xam ne itam seen doom am nañu ren bac feneen wala ñu am BFEM feneen, certificat Yàlla dogal na ne ren wax dëgg Yàlla am nañ 100%. Daan nañ ko am nag lu mel ni année Covid bi am nañ ko ci, waaye lu muy am barewul. Daan nañ nag sore, waaye loolu moom barewul lu muy am. Kon tam ñoo ngi gërëm équipe bi ànd ak ñun ñëpp di liggéey ci loolu.
May am benn gendeeku boo xam ne suñu doom yi lañ koy jox, waaye tam ñiy jàngalee lañ koy jox. Baatu Allah, lafdul jalaala, moom ci boppam bu ñëwee dafa am nun koy jàngee. Bu fekkee kasra moo ko jiitu, moom laay jeexalee, wala fatha jiitu ko, wala damma jiitu ko, dafa am nun ko war a jàngee. Kon nag ñun jàngalekat yi nañ ci bàyyi xel, xam ne xale yi lépp luñ fi présenté, maanaam public bi du leen wax dara de, ñun ñii la ñuy wax, ndax xale yi ñoom ndab lu set wecc lañ, luñ def ci ñoom rek moo fa nekk. Faute bu ñu def ñoom kenn du leen blâmer, kenn du leen wax dara, ñun ñii la ñuy wax. Jàngalekat yi, laam sax ci boppam dafa am xaraf yi dañu leen séddale ñaar, dafa am lu tuddee xuruful istifaal ak xuruful istiala. Xuruful istiala mooy maanaam lettres yi nga xam dañoo foor, set lañ, barewuñu. Leneen li ci des boo ko wàññee ci 26 lettres, 28 lettres yi wala 29, bu fekkee da ngaa séparé alif ak kii, maanaam lay des, loolu la ñuy tuddee xuruful istifaal. Laam nag ci la bokk, mais dafa am ay particularité. Bi ci njëkk mooy bu fekkee tur Yàlla la, beneen bi ci yeneen xiraat yi bu fekkee lii da koo jiitu wala léeg-léeg comme Warsh, waaye ñëwuñ ci xiraat yi, waaye baatu lafdul jalaala nga miim mi moo jiitu lafdul jalaala, kon doo ko tafxiim, doo ko réyal, mais da nga koy sewal, bismillah ngay wax. Niki noonu audu billah, parce que li ko jiitu kasra la. Ñëw na ci benn laay bu xale bi jàng léegi, muy laa tushrik billah, mooy bi muy jàng wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kon lafdul jalaala, kaddu léegi ñu bare dañ koy def, wala innahu bu jëmee la almuhim, bu fekkee ne dafa doon kii, dañ koy bind xonq bu xonq pour yow mi jàng kaamil bi, boo ci agsee rek nga bàyyi xel, xam ne yaa ngi jàng turu borom mbindaa fon yi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, sama bopp laay waxal. Beneen bi mooy bu fekkee li ko jiitu fatxa la, da nga koy réel. Jiitu wa qaala allahu la tattaxidu an tuwallu mudbirin. Ni bu fekkee li ko jiitu damma la, day da nga koy réyal, moom la ñuy jeexalee. Mooy tey boo ni woon Abdullah, da nga koy réyal. Boo jàngee qaala inni abdullahi aataaniya alkitaaba wa jaalani nabiya, kon da nga koy réyal ndax li ko jiitu. Ma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu.
Benn baat moom laay jeexalee, mooy alayhullah. Bu dee Hafs da koy damma, bu dee ñu ci des alayhillah. Bi may ñëw, waa ji daf maa laaj, mu ni ma: waa lu tax alayhullah? Ma ni ko loolaay cosaan di lahu, maam al aslu fi damir mooy ñu damm ko. Kon kay ki ne alayhi ngay laaj yow lu tax nga ne alayhi, waaye ki ko damm moom sëriñ Alay Sow mën na ko wax dara, sañoo ko wax dara ba demee parcelle, dégg nga? Ay jamil. Loolu li fu nekk mooy lu jëkk mooy riwaaya la. Riwaaya, xam ngeen ni 10 jàng am na jàngiin yoo xam ne yonent bi aleyhi salaatu salaam moo ko validé. Xëy na nag bu ma la nee jàng mi moo fees del. Waaw, tey jii am da ngay dégg ñu ni tey jii masalan tudd kenn ni fiqu, doon naa joxe misaal comme boo nee fal masala fiqu dafa mënoon xalil di ko jàngale, ñu tuddee ko fiq. Nga dégg ñu ni maanaam ku mel ni borom muqaddimal kokkiya, Moor Xujja Kumba Jóob moo def muqaddima boobu, nga xam ni li ma dégg docteur di ko cox lu yéeme la ci muqaddima bi, mi ngi koy firi. Nañ ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq ba mën a àgg. Lu am solo la. Xoolal Ibnu Malik, am na bunt, maanaam bunt yi ci nekk yépp maanaam mi ngi ci téere boobu. Mais téere boobu ki ko def seen maam yi la, yéen waa Sénégal, am na bunt yu ci nekk nekkul ci Ibnu Malik. Te Ibnu Malik junney woy la, alfiya la, alfiya la de, mais am na lu nekk ci téere bi te nekkul foofu ci ay bunt. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñu leen askanalee moomuñ ko, waaye dañ koo jàngalee, taqoo ko, bëgg ko, guddil ko, jànqal ko, nawetal ko, nooral ko, ñu askana leen ko, Yàlla defal leen teraanga boobu. Kon loolu yi moo tax kon jàngkat yi ma lay wax 10 lañ. Am nga Naafi, al imam Naafi, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamza, Alkisaayi, Abu Jaafar, Xalaf, Yaquba, Xalaf al Ashir. Ñii ku ci nekk am na ñaar ñu solo ci yow. Ñoom ñépp nag alayhi, waaye alayhullah, loolu mooy cosaan. Kon xëy na kele bu ci nekk riwaaya la, comme riwaaya la ñu yem foofu. Xëy na mënoon naa ñëw ci détail ci wàllu naxu, waaye loolu du ko jar. Jàppal ni rek jàngale yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko validé. Liñ la tere rek mooy leen, mooy jaxase leen lu dul fekk da ngaa nekk ci béréb booy jàngalee. Am boo doon julli tey, ki nga jàng bul jaxase, loolu ñu tuddee talfiq, parce que boo ko defee maanaam yi day soppeeku. Ma jox la ci misaal rek benn. Yàlla day wax ni fele mooy bi mu nattoo Ibrahima. Bu la am na kuy jànga wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Keneen jànga wa id ibtala Ibrahimu, maanaam bu ne kalimaat, kalimatun, maanaam boo ne woon wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, wala ma jox la beneen laaya boo xam ni dana gën a leer ci yow. Li ma bëgg a wax rek mooy ni talfiq nga bañ koo def, mooy jaxase ay jàng. Waaw, loolu moom laa bëggoon a wax. Kon leneen li ci des yépp yonent bi alayhi salaatu salaam validé na ko. Kon beneen yoon guddal naa, 10 minute la ma cheikh bi joxoon. Ma dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp lu ci rafet ci sunu borom subhaanahu wa taala la, lu ci manqué ci ki ko doon wax la. Ñoom ñëpp itam ñoo fi mënoon taxaw wax ko, xëy na kay dañ maa délégué rek ma wax ko. Kon maa ngi dellu baax di sant, waaye du ma jeexal mukk te santuma sant bu baax a baax mooy waa daaray Kokki. Te waaye daaray Kokki kat du kenn, mooy ñun ñii fi toog, ndax ñoom kat la ñuy def kat mooy jàng ak jàngale. Ñun ñii ñëpp loolu moo ñu fi indi, moo tax ñu indi fi suñu doom. Fii itam as comp su ndaw ral rek soo xam ne dañ fiy jéem a leerlu. Li tax tam cant googu ma koy def, yonte ba def saa saa moo ni ku mus lu ngir Yàlla musal leen ko, ku laaj ngir Yàlla jox leen ko, ku leen defal njekk ni ngeen ko neexal. Bu ngeen am lu ngeen ko mën a neexal, ngeen ñaanal ko dëgg dëgg dëgg, gis ni ñaanal ngeen ko. Man istaada billahi fa'iduhu wa man saala billahi fa'tuhu Wa man sana ilaykum maarufan fa kaafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukaafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kaafatumuhu. Jeexal ci wàllu benn laaya, mooy Sayyidatuna Maryam alayhi salaatu wasalaam, ba ko Yàlla mayee doom te amul jëkkër, xel xalaat ni xëy na koon dafa doon kuy dox tànk bu du noonu. Yàlla bëgg a wax ni leen loolu du noonu la demee. Yàlla la soob mu bind ko am ndey ak baay, mu bind koo xam ne si maanaam amul ndey amul baay, mu bind koo xam ne dafa am baay. Mu ni nag yow Jibril, waxal Maryama mi ni ko maa la purifié, maa la fexe ba aar la, protéger la ba génn góor mënul am accès ci yow. Lu mu ko ci teg mooy kon na nga sant sa borom subhaanahu wa taala, nga rukkoo, nga sujjóot. Kon nag ñu ne tam ñoo ngi ñaanal Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahmatullah alayhi bu baax a baax, Yàlla yóbbu ko jannatul firdaws, gisale ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xalifaam bi muy Cheikh na Cheikh Muxtar Naar Lo, moom itam ñoo ngi ko ñaanal Yàlla dëgëral ko. Ñun ñëpp ñu xam ni fu Ahmad Sakhir Lo rahmatullah alayhi bàyyi woon daara ji, ful na ko yóbbu ko ba romb na 20. Kon nag loolu tam wax dëgg Yàlla sant la. Laay bi mooy: wa id qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaak, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alalamin. Ya Maryamu qnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Kon xéewal fu mu ñëwee rek cant moo ci war. Loolu moo tax ñu jagleel ko cant gi, te di sant borom sëñ daara yépp, di sant association islamique yépp, di sant këri diine yépp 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 yépp, ñépp fi daje. Xëy na circonstances yi nekk moo tax salle bi feesut, waa salle bi mel nii xaw a kii, waaye li fi doon ñëw xejul. Bu ñu ko yóbboon si système defe naa dana xat. Subhanakallahumma bihamdik. Tayyib, jazakumullah xayr. Cheikh na Mourtada mi ngi may fàttali lu ma fàttee woon. Waaw kay, moom itam di ko nuyu, di jaaree ci moom di nuyu oustaz maanaam Aline Diop, mooy nga xam ne mooy seen formateur, waaye di nuyu Haaji Bint Thiaw. Wax dëgg Yàlla ku mel ni moom ak ku ñuy wax Ibrahima Mbaye, biñ leen di former ñoom, man ku may jàngal da ngay def, dama ni njàng mu amul mokkal, amul exercice, amul examen, amul composition. Sama kii bee mi ngi ko doon wax, dama jàpp ni njàng moom man jàngalewu ñu moon noonu. Moo tax ku ma jàngal dëgg la xaw nañoo nekk mag ak ñoo xam ne ñoo ko mag sax, waaye dañ ko daan def. Waaye wax dëgg Yàlla moom ak Ibrahima Mbaye bu géndigaal ñoom ñoo daan jël daaniki kii bu jëlee un, kii jël deux, comme ni ma daan mel ak Massamba Diop. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Day wax ni yi muy jàll. Kon Koki TV ñëw nañ fi ci njiital Cheikh na Cheikh Abdoul Qadir Seck, professeur Abdoul Qadir Seck, mu ànd ceeg Cheikh Tidiane Faye. Moom sax li ngeen doon seetaan film, moom itam wax dëgg Yàlla professeur la, doonte yaakaar naa léegi jógee na Kébémer ñëw Dakar, incha allah. Xëy na da ko royee ci ay président bi fi jiitu woon, ndax Senghor yaakaar naa dafa bàyyi Joal moom wala mu bàyyi Ngasobil mu ñëw fi. Ak président Abdou Diouf moom itam daa mel ni su ma juumul dafa bàyyi Louga, Mamadou Lo ñëw fi. Su ko defee président Abdoulaye Wade moom itam dafa mel ni dafa bàyyi Kébémer, moom itam mu ñëw fi. Su ko defee président Macky moom itam dafa bàyyi Fatick mu ñëw fi. Su ko defee itam Cheikh na moom itam mu bàyyi Kébémer bu mu doon jàngale mooy mu ñëw fi, wala déet xayran yokkoon incha allah. Doon waaw mi ngi Kokki léegi, alhamdulilah. Kon àgg na. Ni ko noonu Touba Vision ñëw na ci suñu xarit bi nga xam ni moom naka jekk xam nañ Touba Vision, ndax ñoom nañoo ko daan jàllale at yi yëpp, Sëriñ Xaadim Seck. Ñoo ngi leen di dalal, di leen tatagal. Maa ngi koy wax ak rek démb ak kii ak léegi, di ko wax ni ko imaam mën naa nekk ci jumaam di xutba, fekk public am du ñu mat sax 2000 personnes bu rëyee ba rëy, bu dee ci Sénégal, wala boo nga xam ne bu dee jumaa yu mag yi dama leen cee génnee, waaye jàppal ni du mat 20 000 personnes wala du ko weesu. Léegi moom kese ak caméraam, moom kese ak appareil bu mu yor, mën naa dem ba nga xam ni ay millions nit ñoom ñoo koy seetaan. Kon loolu lu am solo la. Kon ñoo ngi leen di vraiment maanaam sant di leen gërëm ci.